والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر. هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الهدى والرحمة، خاتم الأنبياء وإمامهم، سيد الرسل وعالم الشهود. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Ah, bésu tey bi Yàlla dogal na bésu cant la, comme ni ko sëriñ bi bëggee, ndax dafa wax ne bés bi dafa bëgg ñu ñëw santale ko sunu borom. Kon alhamdulillah, ñun ñi Yàlla dogal ñu ñëw ci bés bi, fekke ko ba jëf ndigalam, ñu ngi sant sunu borom bu baax a baax. Beneen bi mooy waajuram bu jigéen dafa liggéeyal kër waajuram ba ñëpp gërëm ko. Loolu tamit am nañ ci ay preuve. Fa tabaarakallah, Yàlla may ko soxna su baax mu ñuy wax Aji Ñang, di soxna soo xam ne ku ko téyel, ku yaatu, ku ko jàppal ay mbokkam, jàppal ko ay xaritam. Yàlla boole ñu ak sëriñ, boole ñu ak sëriñ Cheikh. Loolu tamit am na sabab, ndax waajuram di sëriñ Cheikh Abdourahman, moom mi tuddee sëriñ Dame Atta, moo ñu indi Touba, di ñu dalal këram, di ñu dalal këram ba Yàlla dogal bërëb bi, Yàlla dogal ko Momar am ko. Li ñu wax nag ci yokkute ci liggéeyal sëñ Touba, kër gi mën firnde la ci, ndax biñ koy tracé ñu ñëw at mu nekk, at bu nekk boo ñëwee ci kër gi danga gis lu soppeeku, lu positif. Loolu nag fa tabaarakallaahu, nangu ndigal ak topp sëriñ moo koy maye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Kon nag su ko defee, wax bi du gudd, ndax Imam Gaye waxal nañu li ñu waroon a wax lépp. Li mu ko waxee nag, bis bi dafa doon bis boo xam ne bisu symbole la, bisu ndigal la, ndigal loo xam ne bii kullu murit rek, waxuma sax kullu murit, waaye ku doon jullit rek tey da nga màggal bis bii. Ñun nag dañ ko mas di màggal, mas doon nañ yéeg ci saxaar di fi ñëw, di yéeg ci kaar di fi ñëw, di fanaan ci suufu garab di màggal, di fanaan ci suufu mbaar di màggal. Li ñu wax nag ne mbiru Serigne Touba tànku kanam rek la am, amul tànku gannaaw, moo waral tey bis bi mel ni mu mel. At yi mujj yëpp nag dañ ko doon def, di def conférence. Ki nga xam ne bii mooy Ablaye Diop Bichri ñëw di ñu conférence al, moom ak Serigne Mor Cissé mii. Fi toll nii nag, Ablaye Diop Bichri dafa nekk sa Berlin, maanaam sénégalais yi nekk Berlin ñoo ko invité pour mu defaral leen màggal gi foofu. Looloo tax tey teewu fi. Moo tax dañuy profité pour nuyu ko, ndax xelam yëpp mi ngi fii. Démb rek la woote ne xelam yëpp fii la nekk. Te su doonoon dafay jóge Berlin ñëw sax dana ko def, waaye dafay jóge Berlin dem aussi sénégalais yi nekk Paris defal leen màggal foofu. Bis bi nag, comme ni ko Imam Gaye waxee, ñun dañuy dox rek ci ndigal, ndax jëmm ji ma dendal, di jéggalu sax li ma toogandoog moom ci même bërëb bi, dafa doon koo xam ne bii daf ñu féete fu nekk. Waajuram di sëriñ Abdourahmane Mbacke, sëriñ Ndam Atta Mbacke, bi may dugg ci yoonu murit, moom mii la ma booleel. Fekk ñu doon ay tuut tànk, suñu 20 at su tegee la mu teg bariwul. Booba ba léegi ñuy ànd ak moom. Tey jii ñu ne suba la màggalu Sëriñ Touba gi, lu wat ay junniy junniy taalibe nekk këram, mu bàyyi leen fa ñëw fii. Moo tax li nga xam ne Mamadou Gaye wax na ko léegi, il faut que ma yokk ci ngërëm loolu. Moom dañ koy sant di ko gërëm, ndax man fonctionnaire laa woon. Fu ma nekk ci Sénégal ànd na fa ak sëriñ bi ñëw seet si ma, ndaxte région Sénégal yëpp def naa ko, mais fu ñu ma mas a affecté rek, moom ànd na ak sëñ Ndam Atta ñëw seet si ma fa. Te saa yu ñu fa jógee damay yëg Yokk-yokk si man, yëg yokk-yokk sama njaboot. Kon man awma kàddu yoo xam ne bii kàddu bu ma génn daal dana tuuti pour ma gërëm sëñ Cheikh Wilaya mi, ndax fi mu féete dafa rëy. Benn sëriñ tey du génn këram di dem si seeti taalibe, taalibe yi ñooy ñëw seeti sëriñ yi. Moo tax loolu mu ma defal nii, Yàlla rek moo koy fay, te maa ngi ñaan borom bi nga xam ne dara tëwu ko mu fay ko ko. Man loolu laa bëggoon a yokk ci kàddu yi, ndax Mamadou Gaye li ma waroon wax moom moo ñu ko waxal, waaye li nga xam ne bii moom la sëriñ bii di def at bu nekk di ma ko defal, ndax suma jëmm ju néew ju torox ji, loolu dëgg dëgg awma lu ma koy fayee. Konte nag ànd na ak ki ñuy wax Serigne Mor Cissé, ndax moom it daanaka foo gis sëñ Cheikh gis ko sëñ Mor. Sëñ Mor waajuram di sëñ Ngañ Cissé tamit, foo mas a gis sëñ Ndaam Atta gis ko ci wetam. Donc mu doon kóllëre goo xam ne dafa yàgg lool lool lool. Dañuy bàyyi nag sëñ Mor Cissé mu duggal ñu ci waxtaan wi ci anam yu gàtt, xam naa ndax jot bi xam naa du ko maye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبد الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سبيل الديوان والتمكين. أيها الإخوة، أحييكم بتحية الإسلام، أقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bi nga xam ne moo jóge ko ci borom bi tabaaraka wa taala, muy nuyoo bu sakkan te tedd te barkeel. Ñi ngi jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne tey yoonu murit mooy njiit li, muy sëriñ Mouhamadul Muntaxal Basiir Mbàkke. Yàlla yàggal ko fi lool te ànd ko wér. Lépp lum naal liggéey bëgg koo liggéeyal maamam bu baax ja Xaadimu Rasuul, Yàlla xàggali ko yéene yépp, barke Seexul Xadiim. Di jiital ci nuyoo bi di ci teg sëñ Abdourahmane Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ibrahima Mbàkke, moom it Yàlla sama borom bi tabaaraka wa taala yàggal ko fi lool, wéral ay cëram, barkeel ko, barkeel njaboot bi, barke alquranul karim, barke Seexul Xadiim. Ki nga xamante ni bi maanaam jotaay bi kii di doomam di sëñ Seex Mbàkke, du sunu sëriñ, di sunu lépp, nga xam ne moom ak borom kër gi di sëñ Mamar Diop, ñoom it ñu ngi leen di nuyu ak mbooleem ñi fi teew, di góor di jigéen, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu gën a tedd, mu ni nuyoo bu islaam. Maanaa na jotaay bi nag li nga xamante ni bi tey mooy solo si, nga xam ne màggal ak Tuubaa gii nga xam ne Cheikhul Xadim jëfam ju réy ji nga xam ne Yàlla nangal na ko ko, te li nga xam ne moo gën a raar ci nit dafa daaw liggéey ba am ndam door koy sant, waaye Cheikhul Xadim moom kera bi nga xamante ne bii ci la jógee ko di liggéeyal borom bi tabaaraka wa taala, bis booba ca la ñu sant. Bis boobu mooy màggal gi. Mu mel ni màggal gi baat la boo xam ne dañ ci wax ne Sëñ Tuubaa moo ne nañ ma ci sant le borom bi tabaaraka wa taala. Sant nag nekk loo xam ne lu am solo ci lislaam, ndax boo seetee li nga xam ne moo gën a màgg ci li ñuy defal lislaam mooy julli. As-salaatu azamul ibaada, waaye dafa am ay conditions yoo xam ne julli loolu la mënal nit. Koor gi nga xam ne mooy wooru koor it nit di ko def it am na loo xamante ni loolu la man, loolu la Alxuraan wax: inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar, maanaam julli day dox sa digg ak yu bon. Al wooru koor ñëw, Yàlla la mu ci wax ne la'allakum tattaquna, mën ngeen ca amee ragal Yàlla. Waaye Sëriñul Xadiim mi nga xam ne moom mi nga xam ne Yàlla xamal na ko kump, moom mi nga xam ne Yàlla xamal na ko lu kenn xamul, Yàlla may ko ko, moom ak cant la woote. Te Alquran nee na képp koo xam ne yaa ngi sant borom bi tabaaraka wa taala, Yàlla dana la tabbal aljanna, te dana la sori, dana la sori yéen, dana la sori lépp loo xam ne ni maanaam safaan bala. Kon day sant, baatub sant am na solo. Maa yafalu llahu bi azabikum in sakartum wa kaana allahu sakiran alima. Kon loolu jar na sant borom bi tabaaraka wa taala, muy bisab sant borom, muy bisab màggal. Gannaaw loolu nag, maanaam ki nga xam ne mooy Serigne Mamadou Diop, murit bu nekk am na fooy bokk nga xam ne ci ngay jaar jote ci Seexul Xadiim. Moom Yàlla def na buntam bi Cheikh Ibrahima Mbacke, ca la ay waajuram bokk, moom ca la bokk, di ko wéel ba jone Yàlla ji lépp rafet.
Cheikh Ibrahima Mbacke nag nekkoon koo xam ne di doomi Cheikhul Khadim, nekkoon murid saadix, xamoon tawhid ju wér, ragaloon Yàlla lool, nekkoon nit ku bëri woon ay kéemaan. Ndax daanañ wax ne ñu ne Cheikh Ibrahima Mbacke ma ngi daaw màggale tey fi nga xam ne tey soorol bu mag bi fi mu ne, dégg naa ñu ne foofal daa màggale. Te dégg daana wax ne man mii nga xam ne maa toog fii, ma toog fii ci soorol bi, kii fi toog Cheikh Ibrahima Mbacke, waaye bu ngeen demee kër gi den fekk Cheikh Ibrahima Cheikhul Khadim. Moom loolu bokkoon na ci ay kéemtaanam. Dégg naa ci genn góor bu baax dëkk ci Jolof, mu ne Cheikh Ibrahima Mbacke bi mu ñëwee Jolof dafa toog, dafa wax mag ñi na leen wët fexe leen ba toggal ma ak serang. Ñu togg ak serang ba serang nga xàggee, mu ne nañ ko def ay ndab, ñu def ay ndab tasaare ko. Dégg naa képp koo xamante ni bi lekkoon nga ca, doo dana sax leneen la nga leneen loo nekkoon rek, maanaam mujj nga ko bàyyi nekk ab murid saadix, te doonte ne lépp lépp baax na. Tariqa bu waay mën a jot rek, xam na ne boo ci jaaree tey wér ci sartee rek, daag ca borom bi tabaaraka wa taala. Ndax Cheikhul Xadim moo ko wax ca Masaalikul Jinaan: fa kullu wirdin yuridu murida li hadratillahi walan yahida sawaab inta ila al jilaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwa ama min aqtaab is kullun qad ala sawaab. Cheikhul Xadim na ba muy wax loola, booba murid amagul ci saayir, moo tax mu ne aw li siwa uma, dafa lim tijaaniya, lim xaadiriya, daal di wax ne ak ku dul ñoom it boo ci toppee da nga dem ci borom bi tabaaraka wa taala. Waaye dégg naa serang googu bi mu ko toggee booba ci Jolof, booba maanaam ña fa nekkoon ay murid bariwuñ woon. Waaye Cheikh Ibrahima Mbacke ba mu joxe ndigal loolee, nit ñi toggoo ko def koy serang, ñooñu dañoo daal di nekk ay murid saadix, lañ jurit murid saadix la doon. Loola bokkoon ci kéemaani Cheikh Ibrahima Mbacke. Mu nekkoon nit koo xamante ni daal nitu tawxiid la woon, nit ku murid saadix la woon, nit la woon ku baax, nit la woon ku déggaloon ay magam, nit la woon ku fonkoon njaboot ak Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu. Samay waajur nett na ma ne ma Cheikh Ibrahima Mbacke nit la woon koo xam ne maanaam tabe ga fu ko waay pa fu ko waay natta rek jéggi na loolo. Tabe Cheikh Ibrahima Mbacke, tabe maanaam martaba la ci ab jullit, te Cheikh Ibrahima Mbacke defoon na ko. Murid saada gi foo ko tëggoon, maanaam gëm gim gëmoon Cheikhul Khadim, foo ko takkoon rek passé na loola. Bëgg gi mu bëgg borom bi tabaaraka wa taala ak bëgg sallallahu alayhi wa sallam nga foo ko fekk rek maanaam passé na loola. Mu bokk ci ñaari xanam, di sëriif, di satab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci Cheikhul Khadim, di ñaari wàll yëpp. Loola Yàlla defal na ko Cheikh Ibrahima Mbacke. Kon su ko defee daanaka dañoo wax ne waxtu wi léegi mu jot, te temps bi dañoo wax ne daanaka jarul muy gudd. Kon daanaka lañ bëggoon a wax jéggi na loolu, waaye nag daanaka borom bi tabaaraka wa taala moom lépp loo xam ne nii manqué na moom mën na ko mott ci ak baaxam. Lañ ci jubluwoon mooy wax lu gën a kawe loola, lañ ci jubluwoon mooy wax lu gën a yaatu loola, waaye comme waxtu dafa gàtt te nañ timis, kon ñu ngi wàcc foofu suñu kaddu rek di gërëm ñëpp, di mbooleem góor ak jigéen, ñu ngi leen sant di leen gërëm, di jiital ki nga xam ne maanaam mooy fii tey moo fii Seexul Xadiim, mooy si Seex Mbàkke mii ibnu Sëñ Daam Abdourahmane Mbàkke ibnu Cheikh Ibrahima Mbàkke ibnu Xaadimu Rasuul. Ña ngi koy cant cant goo xam ne am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem. Sëñ Mamar Diop it ña ngi koy sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ku nekk xam ne na murid saadix la, ku nekk xam ne na ku bëgg Cheikh Ibrahima Mbàkke la, ku nekk xam ne na ku bëgg Sëñ Daam Atta Mbàkke la, ku nekk ku xam ne na ku am kóllëre la. Ndax nit booy ànd ak bi ñu ñëwee nettali na ñii kat ba ñu moom ba muy jàng école ca classe yi ndawe la ànd ak ñoom ba toll noonu. Kon kooku yaakaar naa ne ku am kóllëre la, yaakaar naa ne ku sàmm démb la, te képp ko xam ne sàmm nga démb rek ku baax nga. Kon ñu ngi ñaan borom bi tabaaraka wa taala yàlla yàlla xaar ko xaar ñu, yàlla yàlla gudd aw fan, gudd suñu fan, barke Seexul Xadiim. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا.